Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin alhaadi al amin wa ala alihi wa ashaabihi allazina saadu ddin wa ala man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, fas yéene delsiwaat ak yéen ci sun bindub ñaareel ci téere bi ñu miine Ibnu Ashur. Gannaaw ba ñu ubbee ci wax tarjumaan ji ak taarif itam ki nga xam ne mooy muallif bi, ñëw ba ci atte yi nga xam ne mënees na koo sukkandikoo ci xel ngir mën koo ubbi ko ci li ñuy wax mu jëm ci sunu boroom, muy maarifatullah, te mooy xam melokaan yi nga xam ne moo war ci moom ak yi jomb ci moom ak yi nga xam ne dafa dagan, leen lu ci nekk la ci xel nangu nga xam ne ci xel lañ koy àttee rek. Loolu ñëwoon nañ ci. Ba tey nag ñu bëgg a ñëw tàmbalee ci yi nga xam ne moo njëkk a war ci mukallaf koo xam ne togg nañ ko jëf te Yàlla may ko am xel moo xam ne ci lay xalaate ba xam lu baax, xam lu bon, xam la koy jëriñ, xam la koy lor, mën a gëstal mooy li njëkk a war ci moom ak lan moo di ak takkalif. Kon tey sunu bind ci foofu lay tàmbalee. Wax ne awwalu waajibin ala man kullifa mumakkanan min nadarin an yaarifa Allaha wa rasula bi sifaati mimma alayha nasaba al ayaati. Awwalu waajibin, li njëkk a war nga xam ne mooy devoir bi njëkk, ala man ci ki nga xam ne kullifa toggeef na ko jëf. Ne mukallaf mooy képp koo xam ne am nam xel te nekk mesure itam, maanaam jot gént, mumakkanan muy ko ñuy jàppandal itam, koo xam ne Yàlla may na ko imkaaniya min nazarin ci gëstu, gëstu mën a xool, mën a settantal. Li njëkk a waral ci moom an yaarifa mooy mu xam. Bu dee mutamakkinan min nazar mooy koo xam ne am na xel moo xam ne ci lay mën a xalaate bi tafkiir wal i'tibaar. Boo ko defee waxtu woo xam ne jàppand na ma mën a xalaat ci xelam ba leen lu nekk mën koo ràññee, mën koo xam-xam gu wér. Ne li njëkk a war ci moom nag mooy mu xam Allah Yàlla wa rusula ak yonente bi sifaati ci melokaan ya. Boo dee sunu borom, melokaan yi war ci moom muy as sifaatul waajiba ak as sifaat yi nga xam ne al mustaxil la ak yi nga xam dafa dagan rek, nga xam ne mën naa nekk, mën naa ñàkk. Bu dee yonente yi itam naka noonu, dafa am ñetti melokaan yoo xam ne waajiba la ci yonente bu nekk ak seeni safaan bi yi nga xam dafa jomb ak li dagan ci moom nga xam ne mën naa nekk, mën naa ñàkk. Boo ko defee nag buntub tawxiid foofu lay ubbi ko, muy maarifatullahi wa maarifatu rusulihi. Kon li njëkk a war ci moom mooy mu jiima gëstu am xam-xamu tawxiid, xam Yàlla ci melokaan ya yell ci moom ak la yellut ci moom, xam itam yonente ya. Bi maa ci la nga xam ni wala ci melokaan yi nga xam ni nasaba samp na al ayaati tegtal ya alayhi ci moom. Ndax Yàlla lépp lu mu def rek dafa am ay tegtal yu koy wane. Lépp lu mu def ci kàttanam ak coobareem ak kenn ci melokaan yooyu nga xam ne mënta ñàkk ci moom ci la ko defee. Kon bu ko defee li njëkk a war ci mukallaf rek mooy mu xam. Bu ko defee xam Yàlla nag dafay li war a jut te dafa war ci mépp mukallaf itam. Jumhurul ulama, rawatina ñuy gëstu ci wàllu tawxid, ñu ci bari noonu lañ ko waxee. Ku mel ni ki Sayxu Abul Hasan al Ashari dafa wax ni maarifatu hadihi al umuri waajibatun ala kulli mukallafin. Abu Bakar al Baqilaani noonu la ko waxee ak imaamul Juwayni. Ibn al Xasaar itam nett la na jële ci imaam Malik rahimahullah boo wax ni anna man arifahu kaana muminan muhaqiqan li imaanihi ala basiratin fi diinihi. Ne képp koo xam ne xam na Yàlla dafay nekk jullit bu wér bu dëggu ci ak ngëmam, waaye dafay am lu leer naññ itam ci diineem. Waaye képp koo xam ne gëmu ko nag, wala képp koo xam ne amul maarifa, dañuy sikki sàkk ci ak gëmam wala ak wuutee am na ci. Wa man lam yaarifhu fa fi imaanihi xilaaf. Kon bu ko defee xam suñ borom ci melukaan yi nga xam ne moo yell ci moom, loolu dafa nekk waajib te mooy li njëkk itam nag, mooy devoir bi war. Wa kullu taklifin gépp kàllafe bi sartil aqli nekk na ci sartub xel, maxal buluuxi ànd ak baalix, mooy jot gént, bi damin ci deret aw xamli wala ëmb. Wax la kàllafe bala ñuy nit ki togg nañ ko jëf, nga xam ni liy war ci jullit ñi yépp day war ci moom, Yàlla moo ko gàll mu war koo jëf. Takkalif googu balaa ñëw ci moom day fekk ci sartu mu amu xel.
Kon majnun mooy koo xam ne kenn togg ko dara, maanaam ci sartu xel. Ànd ak jot gént itam, ne jot gént mooy dem na ba nekk majeur. Boo dee ci jigéen, ñaari tegtal yi mu njëkk a joxe ci jigéen lay feeñ: benn mu tàmbalee gis dereti régal, régal kenn du ko gis te fekk nekkul majeur, wala boog mu ëmb. Jigéen itam bu demee ba ëmb ba tey day tegtale ni kon léegi mu kallaf la wala mu kallafa la. Kon yi nga xam ne mooy daje ci nit ba tax ñu ne kon takkalif nañ ko, nga xam ne mboolem tegandaay yi nga xam ne dañ koo gàll ci loosu nit yépp da koy war, nga xam ne sariya da koy ilzam ni ko lii danga ko war a def, benn mu def ko yeyoo pay ga nga xam ne moom la ci Yàlla dige, imma mu bañ koo def, dana ci dajeeg daan yi nga xam ne moom la suñ borom tëkkoo ci képp koo xam ne bàyyi na ko. Ndax lépp loo xam dañ la koy ilzam moom kenn ci ñaar yooyu lay doon: benn mu nekk loo xam danga koo war a bàyyi, wala boog muy loo xam ne danga koo war a jëf. Ki nga xam dañ koo taklif nag mooy ki nga xam ne gàll nañ ko yooyu, mu nekkoon ci sart yi nga xam ni saa ba dajee ci nit mooy tax ñu gàll ko ko, muy màndarga yoo xam ne mën naa nekk ci ay at bu ko nit ki amee ñu ne kon mukallaf la, waaye mën naa nekk itam ci ay màndarga. Boo dee ci ay at mooy koo xam ne am na 18 na mesure na, am nañu wax lu gën a néew loolu itam, ndax am nañu ni 15. Mu joxe yeneen melokaan yoo xam ne ba tey itam góor ak jigéen ñoo ci bokk yam, nga xam ne ku ko gis rek nga xam ne ba tey takkalif kooku wàcc na ci kawam. Loolu la wax ni aw bi maniyin aw bi inbaati sha'r aw bi 18 xawlan zahir. Aw bi maniyin wala ci mani yu ko dem ba tàmbali di gént, mani yu di génn ci moom, mooy ndox mi nga xam ne mën naa génn ci góor, mën naa génn ci jigéen, ñoom ñaar ko bokk ba tey ku ko ci tàmbalee gis rek nga xam ni takkalif googu ñëw na ci moom. Aw bi inbaati sha'r wala boog ci sax kawar, ci saxal kawar, mooy li ñuy tuddee kawaru naq, nga xam ne kawar googu ci naq lay nekk. Moom it ku ko am muy góor wala muy jigéen la muy tegtale ba tey mooy ak taklif. Am na it ñoo xam dañ caa dolli xeetu poqotaan ak yu ni demee. Aw bi 18 xawlan wala boog ci 18 aw bi 18 wala boog ci 18 xawlan ci ay at zahar feeñ na. Am na ñoo xam dañ koo takk ci ay at nag, ba dee ay at bu fekkee am na ci 18, kon loolu ba tey li muy wane mooy taklif googu ñëw na ci kawam, nga xam ne lépp lu ñu gàll ku di ab jullit bu gëm Yàlla boobaa dañ koy gàll ci aw loosam. Bu ko defee mu war a xam nag damuy jaamoo Yàlla ak lañ ko sant leen lu ci nekk ci anam ngam ko war a defee, nga xam ne ci la ko borom bi santaane. Waaye lu jiitu loolu lépp nag day fekk Yàlla mag ko sant ja boppam mu xam ko, xam la war ca moom nga xam ne moo Yàlla, ak la jomb ca moom nga xam ne yellu ci jëmmi Yàlla ju màgg ja, xam la nga xam ne dafa dagan ci moom. Mooy Yàlla mën na koo amal, mën na koo bañ a amal itam. Bu xamee Yàlla nag mooy tax moo xam ab doyam, xam ne da koo war a jaamu. Bu xamee ne da koo war a jaamu nag, dana sonn ci jéem a xam ci yan anam la ñuy jaamoo Yàlla ak itam nan lañ koy defee. Bu ko defee loola xam-xam ba koy jàngale moo tudd ilmul fiqhi. Waaye bii ñu wax nag moom la koy jàngale mooy tawxiid. Te li jiitu ci moom mooy mu war a mooy li jiitu ci moom ngir mu war koo jàng tawxiid. Kon mooy buntu bi jiitu, muy maarifatullah. Mu ñëw ci bunt bi ci topp muy kitaabu ummil qawaid wa man tawat alayhi min al aqaid, mooy téere wala bunt bi nga xam ne ci lay jàngale ndayi ponk yi nga xam ne règlement yi jëm ci wàllu sariya yépp, bi ci jiitu nga xam ne mooy ndey ji, mooy cosaan yi. Wa man tawat ak la nga xam ne taxañu na alayhi ci moom min al aqaid ci ay pas-pas, te mooy laa ilaha illa allahu. Moom boo ko waxee rek mboolem yépp dafay dal dugg ci moom, lañ tuddee ummul qawaid. Ndax règlement yi nga xam ne moo jàngal lu jëm ci wàllug Yàlla ak xam ko, la nga xam ne moo ko tënk, nga xam ne boo ko feccee yi yépp ci lay nekk nag, mooy baatub laa ilaha illallahu googu. Kon mooy ash-shahaadataani gi nga xam ne moo jiitu bi nit ki di dugg ci lislaam, moom lay wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Mu ñëw nag ci buntu boobu, kon ci fii lay ñëwee nag ci melokaan yi nga xam ne moo war ci jëmmi sunu borom, mooy as-sifaatul waajibatu lillah. Wax ne yajibu lillahi al wujudu wal qidam kadal baqaau wal ghina al mutlaqu am. Yajibu dana war lillahi ñel Yàlla al wujudu am nga, Wal xidamu ak jiitu ga, kazaalika ni albaqaau des ga, wal xinaa ak doyloo, wal xinaa ak doyloo al mutlaxu ga di guñ boyal. Ba ne luñ boyal mooy loo xam ne tënkuñ ko fenn, nga xam dañ ko wax muy la yaatu loo xam dafa globalisé, am ci ak matale. Kon yi jiitu ci yooyu mooy sifatul wujud, te mooy amuk Yàlla subhanahu wa taala, nga xam ne jëmmam dafay lu am ci lu dul kenn koo xam ne moo ko sàkk, te am googu itam ak ñàkk jiituwu ko. Kon sifa nafsiya la. Melokaan dañ koy séddale benn bu ci nekk mu am tur. Bu dee bi moom la ñu tuddee ak sifatu nafsiya, mooy li nga xam dafa sax nekk itam lu am ñeel Yàlla. Bi ci topp mooy albaqaau, ne jiitug Yàlla mooy jiitu goo xam ne amul fenn fu mu tàmbale. Te li ma doon wax itam ci atteb xel mooy li nga xam ne xel da koy nangu, mooy amug Yàlla. Ndax buñ nee la Yàlla xadim la, muy ko jiitu la, mooy ak amam amul fu mu tàmbalee, mooy ki bind mbindeef yi, te itam mënta nekk lu dul koo xam ne dafa jiitu jiitu goo xam ne amul fu mu tàmbalee. Ndax bu fekkoon jiituwul nga ne kon am na leneen lu ko jiitu, te la ko jiitu ba waa kon la xel di nangu mooy loola kat day mel ne moo sàkk Yàlla. Kon bu fekkoon Yàlla jiitu wat kon day mel ne am na lu ko jiitu, kon boobaa la xel di nangu mooy la ko jiitu kon moo ko sàkk. Bu fekkee dañ ko sàkk nag kon am na fu mu tàmbalee, waaye la nga xam ne xel da koo nangu mooy Yàlla amul fu mu tàmbalee. Looloo tax itam melokaan wa ca topp mooy albaqaawu, te mooy ki nga xam ni dafay des ba faw, nga xam ne amul fu muy yem, ndax ak dundam dafa nekk xayaatun azaliya abadiya, amul fu mu tàmbalee, amul itam fu mu yem. Kon alqidam te mooy jiitu goo xam ne amul fu mu tàmbalee dafa bokk ci melokaani suñu borom. Kada albaqaau des itam, wa huwa qadimun maa lahu bidaaya wa du baqaain maa lahu nihaaya. Ku jiitu la jiitu goo xam ne amul fu mu tàmbalee, waaye kuy des des goo xam ne itam amul ab jeexukaay bu mukk, mooy azaliyun di abadi. Ak alxinaa itam buñ ko waxee mooy koo xam ne dafa doyloo boppam, moom la ñenn ñi di tuddee alqiyaamu bi daat. Mustalahaat yi ñu koy jëfandikoo mu wuute, waaye benn la. Bu nee ganiyun bi nafsihi mooy qaimun bi nafsihi la yaftaxiru ila ahad, mooy ki nga xam ne du aajowoo jëm ci kenn, nga xam ne lépp lu mu aajowoo rek amal na ko boppam te mënal na ko boppam. Naka noonu la ñuy waxee itam la yaftaxiru ila makaanin yaqumu fii aw mahallun yaxullu fii. Yàlla aajowut benn place boo xam ne ci lay taxaw wala ab wàccukaay boo xam ne ci lay wàcc, amul benn makaan, ndax kon booba loolu da koy peeg. Te Yàlla taala an yuxiita bihi shay, Yàlla màgg na walif dara di ko peeg wala boog mu koy wër. Aw muxassisun yuxassisuhu, Yàlla màgg na walif itam am aji jagle joo xam ne moo koy jagoo, maanaam daal am lenn loo xam ni da koy limité ak di wutal ak di ko wutal fu mu yem. Waaye Yàlla mooy ki nga xam dafa daj lépp lu mën a doon, amul kenn koo xam ne itam dañ naa moom moo amal Yàlla. Wax nañ la ñeenti melokaan, mooy am gi mu am, jiitu gi mu jiitu, ak des gi muy def ba gi muy des ba faw, ak doyloo gu mu doyloo boppam nga xam ne aajowut jëm ci kenn. Melokaan wi ci topp moom la ñuy tuddee al muxaalafa, muxaalafatuhu lil xalq. Moom la wax ne waxal fuhu wala waxul fuhu li xalqihi bila misaal wa waxdatu daati wa wasfun wal fiaal. Waxul fuhu ako wooteem moom sunu borom li xalqihi ñeel ay mbindeefam bila misaal ci lu dul misaal, ndax laysa ka mislihi shay, Yàlla melut ni dara, kenn du ko nirooleeg lenn. Kon ko wuuteeg ay mbindeefam la, kenn sañu sax di xalaat ak di imaginer sunu borom di ko jox melokaanu li nga xam ne da koy bind, ndax ka sos moom mënu la bokk ak yenn melokaan ñi nga xam dañ leen a sos. Wa waxdatu zaati ak kenn jëmm ja nga xam ne Yàlla dafa nekk kenn ci jëmmam, wa waaxidun ma in lahu min saani, wa wasfin ak melokaan, wal fi'al ak i jëf. Melokaan yooyu ñu tudd, bu dee tawxiid bi nga xam ni al ashaira dañ koy jàngale, ci lañ sukkandiko ñoom ci ñett yooyu la ñuy tënk tawxiid. Am na li ñuy tuddee tawxiidu zaat ak tawxiidu sifaat ak tawxiidul afaal.
Mooy waxdaaniya gi nekk ci suñu borom, nga xam ne jëmmam da ca wéet, bokkul kenn ak jëmm, ndax ñi ci des dañoo yor jëmm joo xam daf naa léng, te Yàlla yorut jëmm joo xam ne daf ni léng. Lam yaku zaatullahi jalla jurma man zannahu jurman fa abda jurma, la benn mu waxit waxoon. Jëmm Yàlla nekkul jëmm joo xam daf ni léng rek, comme niñ ko xamee ci yi nga xam ne mooy sosu. Waaye Yàlla ku wéet li itam ci ay melokaanam, amul kenn kenn ko bokk ak moom ay melokaan. Ndax Yàlla buñ ne kuy dégg la, kuy gis la, yooyu yëpp dafa nekk dégg gu yaatu ak gis bu yaatu boo xam ne bàyyiwul dara, lépp la maase di gis, lépp la maase di dégg. Danañ ci ñëw incha allah. Waaye itam jëfi suñ boroom bokkul ak jëfi kenn, ndax mooy kiy amal. Yàlla moo am sañ-sañu di bind, di wërsëgal, di dundal, di faat ak yooyu yëpp. Kon jëf yooyu amul wala boog man-manu doomu aadama da caa yëggut. Kon yooyu suñ boroom da cay wéet, moo xam muy jëmmam, moo xam muy melokaanam, moo xam muy ci ay jëfam. Nga xam ne yooyu yëpp kon amul ci lenn loo xam ne mbindeef da koy bokk ak moom. Laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Loolu tax dañu naa la shabiha lahu wala nazira lahu wala sharika lah. Yàlla amul kenn ku niroog moom ci lenn, waaye amul ndend itam ci la muy def, waaye amul kenn koy bokkaaleeg moom itam ci la muy def ak la nga xam ne sañ-sañam la. Jërëjëf mbokk yi, kon mu mel ne mu tolloog li nga xam ne moom lañ ñu sàkkaloon ci waxtu ngir ñu waroon cee jàllale bindu fiq bi aju ci Ibn Ashir. Kon bu ko defee ñu yemandi foofu, teg foofu sunu baaraam ba beneen yoon buñ delsee incha allahu daal teg bi sunu baaraam wéyale ci li nga xam ne moo ci desoon. Ñaan Yàlla defal ñu dégg topp. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.